Internet Sénégal 7, saa su nekk ñu leen di nuyu, am saa su nekk ñuy ànd ak yéen ci contentement, mbégte ak fierté, waaye saa su nekk ñuy ànd ak yéen ci topp ngeen ñuy topp fii ci émission bu mag bi di émission Jaljali, waaye fii ci site bu baax bi di Sénégal 7, nga xamante ni nee naa la kenn dootu ko présenté, kenn dootu ko nattable. Nee naa la Sénégal 7 saa su nekk yaa tiim ñëpp te kenn du la tiim, dëgg du neex. Waaye nag émission bu mag bi dama ciy ànd ak sama yaay Rama, docteur Jéeg bi, di nuyu képp koo xamante ni rek yéen a ngi ñuy seetaan di ñu bégee. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen yéeguwaay bu baax a baax a baax, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di nuyu sax waa jàngu bi, di nuyu ñëpp, di nuyu ñi nga xamante ni ñoo ngi tëdd ci lalu hôpital yi, ñu leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na fa gis seen bopp te bañ a tëral kenn. Di ñaanal way dawlo yi jiitu ji fañ ne Yàlla na leen gën a fi ñu jóge ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw, Yàlla na leen Yàlla suturaal, dimbali leen ba ñu dellu ci seen njaboot te Yàlla buñ fa duggati. Di ñaanal ñi nga xamante ni ñu ngi ci biir kër yi di weyaale seen jàngoro yaram, Yàlla na leen Yàlla saafara ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag saa su nekk sama yaay laay àndal, Rama docteur Jéeg ji, seen conscience matrimoniale mi nga xamante ni nee naa la kenn dootu ko présenté ci digg réew mi ak fi réew mi toll. Sama yaay booy, dama lay bàyyi rek nga nuyoo mbokku internet Sénégal 7 lay seetaan. Nuyu naa la, yaay booy.
Fay naa la, Daba Ceena.
Sama yaay ji nga xam ne tubaarkaala, nee naa la tey daa def orange am, tojtal ko ak ay couleur am ca kaw.
Ay couleur am ca kaw. Moo tax mu sóor ga mu teg ko tey ca kaw.
Waaw waaw, rek dëkk bi foofa toj.
Nuyu naa la bu baax a baax.
Maa ngi lay fay.
Ziar la, jox la sa wàcc waaye gis naa la. Gis naa la li nga def mauve.
Nee naa la yaay, boo màggatee maa nga tukki rek sa remplace ngi nii tubaarkàlla.
Mi ngi nii toog.
Yow rek laay topp.
Tarkalla, laf cat laf cat ah.
Waaw.
Nuyu naa la bu baax, nuyu mbokk téléspectateur Sénégal 7, di leen ziara, di leen jox seen wàcc waaye di leen wax ni ñëwaat nañu, macha Allah, ci seen émission bu am solo, émission Jaljali. Ramatulaay docteur Dieg gi seen conseillère matrimonial, waaye ak sama doom ki nga xam ne bu ma màggatee mbaa ma sippi sama remplace ngi ni toog, Daba Ceena.
Maa la ko wax de.
Nuyu naa leen bu baax.
Waaw, ay ca noonu rek lay demee saa su nekk fii ci émission bu mag bi. Nee naa la dañuy daal di dugg rek, xuus rek dugg ci suñu thème, ndax thème bi rek nee naa la moom saa su nekk fii la thème yu baax yi di génnee, macha Allah. Tey nag dañuy dugg ci thème bu am solo, thème boo xamante ni nii góor ñaa ngi koy jooy, jigéen di ko jooyati, ndax nee naa la ñun thème buñ fi indi rek tubaarkàlla dañuy wokk suñuy mbagg mbaa ñu fëgguñu daat ni waxtaan leen ci thème bi, ndax jafe-jafe yi réew mi fi mu toll, rawatina ci sëy yi, ndax dañ naan sax est-ce que jinne rayul doomam wala jinne fàddul doomam. Sëy yi gaaw a tas maara day misi ak sëy yi nga xamante ni nii tubaarkàlla du yàgg, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye tey dañuy dugg ci sëy yi nga xamante ni nii dañuy tas sa seeni borom du doyal, ndax réew mi nee naa la sëy yu bari mi ngi fiy tas sa seeni borom du doyal. Dangay gis ko wàcc jabaram te doyalul ci jabar ja, gis jigéen bu tasub sëyam te doyalul ci sëyam. Te nee naa li gën a yées mooy di sëy ci kër, nekk jabar ji Yàlla santaane ba mu neex la nga génn ci kër nekk gel ba. Waaye it nee nañ nga takk sa soxna di sëy ak moom ci biir kër ba mu yàgg nga nekk faram. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Tey ci loolu la ñuy xuus xuusaale ci li nga xamante ni mooy xale yu góor yi nga xamante ni tëdd ak seeni jabar a leen gënal, tëdd ak xale yi ci bitee leen gënal tëdd ak seeni jabar. Ndax bëri na ci biir néegu sëy yi kenn sëyatul ak sa jabar normal. Ñoom daal ci biti lañ mën a summeekoo, pirip dipp wala salaamaaleykum maaleykum salaam, nga futteeku jël sa yére tegee na le. Sama yaay laay bàyyi mu daal di koy décortiquer. Xale yi góor yi bàyyi leen gaaw a summeeku. Yaay booy, lii mooy thème bi tey.
Macha Allah. Thème bu amati solo. Toujours thème bu ñu fi indi am na solo, waaye bii da cee raw. Ndax xam nga suñu borom moo digle sëy. Te sëy dañ ni waru dàll la.
Kenn xamul fu muy dagge.
Kenn xamul fu muy dagge. Moo tax toujours booy sëy na rafet. Booy sëyit góorgóorlu te Yàlla rek tax.
Maa la ko wax.
Booy sëyit jàppal. Jàpp bi nag dangay jàpp mu jàpp. Mag ñi jàpp. Liñ naan sëyub xale sëfub mbaam la, mag ñaa cay jàpp ba mu dëgër.
Dëgg la.
Ndax mu dem. Waaye gis nga Daba, di sëy di reewantu di reewantu ba tas sa sëy. Am na ñoo xamante ni si reewantu tasul seen sëy. Déedéet.
Dëgg la.
Am na jeeg joo xam ne dañuy sëy te Yàlla tax. Jàpp nag. Am na jeeg joo xam ne sëyuñu te Yàlla tax. Góor ña ñooy sëy sëy ba. Bu góor ga demee ba doyal bàyyi.
Yaay tamit est-ce que sëy tamit dem na ba góor wala doyal di bàyyi?
Am na.
Est-ce que loolu mooy signature sëy?
Am na.
Góor ga doyal na rek ci sëy bi war naa bàyyi.
Te jigéen di doyal di bàyyi.
Te jigéen ci sëy.
di doyal di bàyyi Waaw.
Waaw, dëgg la de. Léegi nga gis jigéen ju ne doyal naa.
Waaw, doyal naa sëkk. La mu saf ka ko macca ko xam. Yëf yi sëpp la la ko bënn nga ca biir. Xam nga toujours dama naan jigéen ñi góorgóorlu leen ci sëy, jàpp leen seeni sëy, naan ji góor ñi jàpp leen seeni soxna te Yàlla tax.
Yaay, est-ce que du xale bu góor bàyyi tooñ ko jigéen ka ba tax muy doyal ci sëyam? Wala moo fay gis loo xamante ni nii malgré lay doon ba tax mu tasub sëyam, wala mu doyal sëkk sëngañu rek ni bàyyi naa?
Ji ni xale bu góor di tooñe jigéen, noonu la jigéen di tooñe xale bu góor. Vice versa, ñoom ñaar ñëpp la. Gis nga góor gu takk soxna, jël alal def ci, ñaanul Yàlla sëy tas, sëy booba tas.
Waaye yaay, léeg-léeg
gis nga jigéen ju jóg ni dama bëgg sëy te Yàlla tax, am ci ak njaboot gu bare gu barkeel, ñaanul Yàlla sëy booba tas. Waaye nag dafa am ñoo xamante ni si dañoo bari caprice.
Ci góor ñi ak jigéen ñi.
Góor ñi ak jigéen ñi. Dafa am léegi wax joo wax ju am solo. Bu fekkente ni si dangaa takk sa soxna ba pare, làq sa gel ci biti, minute bu ne yaa nga ci sa kër coro.
Ba pare gaaw faa summeeku.
Buñ nee pirip rek nga summi sa yére jóg, am noo def daal di ñibbisi. Waaye da ngay machine, machine sax day noppalu.
Dëgg la.
Machine yi ñuy bàyyee muy diqi ba ca suufa suuf, ñoo leen mën fuuf. Machine yooyu ñoo mën gaa yi fuuf, te dañ leen di noppal.
Te caabi
ndax buñ leen noppalul ñu paan.
Te caabi juy ubbi sax bu yàggee ñu sotti ci diwu machine.
Waaw.
Ndax day dem ba day wow koŋ.
Waaw. Mbaa mu dem ba day foire. Léeg-léeg nga dugal caabi ci bunt di ubbi muy wëlbatiku rek, foire na.
Maa la ko wax de.
Segam machine yooyu nag ñooy foire, rawatina nit ñi, ay nit kese lañu.
Kese.
Léegi bu fekkente ni si dangaa takk sa soxna ci farata Yàlla sunna su Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, war a bëggal sa soxna, li sa soxna laaj nga jox ko ko, bu la sa soxna kobasee nga ne ko damaa sonn. Ah, sëy nag ration da cee baax.
Dëgg dëgg.
Liñ naan ma naan mandee ca gën, boo mandee demal tëri, bul yàqal ni naanagul. Waa léegi yow boo takkee soxna indi ko ci biir kër gi, waa luy sa waree fak moom, dee ko bégal.
Yaay, dangaa wax léegi
di ko jox, di ko jox li mu moom, mu lay jox li nga xamante ni si yow moom loolu nga moom. Yaram dafa am lu muy laaj, mu yaramu jigéen di yaramu góor. Saw yaram bu ko laajee, waa nañu la ko jox ndax ngay nàyyi.
Waaye léeg-léeg yaay
waaye yaramam bu ko laajee, waa jox ko ko ndax muy nàyyi, day guddal fan.
Waaye yaay, léeg-léeg yaram laaj dara te duñ ko ko jox.
Waa te duñ ko ko jox. Looloo waral ngay war a su sab xol di jeex, ndax bu sa yaram laajee liis tey sa conscience lépp dara newu ci. Tey jii nag moom sama jëkkër ji bu ñëwee damaa bëgg mu bégal ma, ma bégal ko. Sa jëkkër ji fo ca àll ba ba mu neex ko mu ñëw tëdd ni ku fuñ. Boo ko wokkee mun la xam nga lan la, tey dama sonn soxna si, may ma rek, dimbali ma rek ngir Yàlla, tey nag moom damaa sonn. Xale yaa ngi koy jooy fu ne.
Fu ne yaay booy.
Démb laa mujjee am appel ci lii.
Dëgg la.
Wallaahi moo tax ma bëgg cee insister.
Rawal.
Démb laa ci mujjee am appel, ab xale woo ma ne ma yaa booy, ma ne ko am, mu ne ma man damaa sëy ak sama jëkkër, benn doom kese la ñu am, waaye sama jëkkër mënatumaa fexe ba li ma moom man mu jox ma ko, te ba ma ko wokkee day lànk.
Boobu ma ngay summeeku ca biti.
Boobu ma ngay summeeku ca biti, summeeku goo xamante ni si te kat dañu lay woo te naan la xoola danga maa romb rek sama àddina tukki. Fi ne nii may waxee ak yow rek, sama Ablaye Ndiaye baa ngi taxaw. Waa sa Ablaye Ndiaye naka lay taxawee ci àll bi te du mën a taxaw sa kanamu jabar? Nañu ma baal ci kàddu gi.
Looloo jaral laaj de.
Waaw, mooy problème bi. Léegi sa jabar dem ba maar, bu demee ba maar, yow it gis nga ci biti lu la turum tàcc, nga bàyyi mu bàyyi, nga dem ba ci biir jigéen bu defaroo bu taxawee yow may jëkkëram danga naan kii est-ce que moom la, fekk yow futiloon nga ko ba mu futi, mu génn defar waat tubaar fakkaala macha Allah, defar yaramam, ngeen di tasewaat comme ni nga ko waxee léegi. Wa ilaa mu am keneen ànd ak moom.
Sa xol di gundaan.
Li Papa Thione ndeysaan, yàlla na ko Yàlla yërëm, La mu doon wax naan dangay fase sa jabar mu ànd ak waa ji dem ca làmb ji ngay summeeku. Ñun di xataraayu. Ñu naan jàppal nga naan c'est ma femme. Du sa femme, yaa ko bàyyi. Yaa ko ba max ca góor ña.
Yaa ko bàyyi. Maa la wax loolu de, ku bàyyi jongo ma, ku jaayi jongo ma june faaj.
Boo ko ba maxee ca góor ña. Tubaar fakkaala masal Jongama.
Waaw, june tëll.
Ku ba ma waaw june tël. Nga bàyyi ko.
Waaw.
Waa góor gu taxaw tubaar fakkaala masàllaa ak i miskilam ñëw ni ko ciixte ngay xataraayu naan sama jabar la.
Te
Ak yow danga maa war ak naan ko yow caga nga.
waaw. Aka ci gaaw.
Waa léegi yow boo tasee nooy tudd?
Yaay, olof googu nag ci lañ war a wax, ndax dañ ne boo tasee caga ngay tudd, te dañ naan baatu caga boobu dafa vulgaire.
Waaw.
Lan moo tax ñu naan caga? Te dégg naa l'islam moo ko tudde noonu.
Moo ni boo tasee caga ngay tudd. Waa boo ni ko caga nga danga ko woowee turam. Dañoo xamul nag.
Te li tax mu nekk caga yaa ko ko def, yow mi ko bàyyi mu dem.
Yaa ko ko def.
Lañ naan ko bàyyi xale bu jigéen bi yàllax nga ko ci xale yu góor yu baax yi.
Yaa ko jëloon muy yaa ko jëloon muy xale bu tuuti. Mu lay jëlee àddina di la yóbbu aras. Macha allah. Nga ko fay jëlee di ko fi indi. Ngeen dem ba ci biir nga bàyyi sa loxo. Mu bàyyi loxoom ba lépp ba séparation am. Mu bàyyi la nga bàyyi ko. Ni muy dale ci jigéen ñi noonu lay dalee ci góor ñi. Gu jigéen dina reewantu ba tas sëyam. Tas ñetti yoon. Waa léegi bu fekkente ni si dafa reewantu ba tas sëyam tas ñetti yoon.
Te doyalul ca jëkkëram.
Te doyalu ci jëkkëram, jëkkëram doyalu ci moom, ñuy ànd di ngoroyoo di ànd di naka su dul noonu.
Ba ndogal fekk leen ca yaay, am na ñu bari ñoo xamante ni tàggoo nañu ak seeni jabar, ëmbal leen ci kaw tàggoo bi.
Ba ndog ci kaw tàggo bi te mënatuñoo sëy.
Du fi jeex te mënatuñoo sëy.
Mënatuñoo sëy.
Loolu nag góom la bu nekk ci kaw askan wi yaay di xasan te ñu war koo wokk nag, wax dëgg yàlla.
Waaw. Kon nag yaa xaytu mulaana yàlla dalaa may chance ne leen tante leen trois fois. Waa trois fois yooyu yëpp bu fekkente ni si da ngeen ciy sëy te mënoo leen a muñalante te boo ko fasee bu demee nga toppiwaat ko wala moom mu topp siwaat la, kon nag jàppal xam ne kooku sa seytaane la.
Ñëpp a ngi sëy ci sëy boo xamante ni
Te tubaar fa kàlla taat yu miinante nañu ma baal ci kàddu gi mënuñoo bàyyante.
mënuñoo bàyyante. Danga ne la mu saf ka ko macca ko xam ne.
Waaw.
Beneen bi ci topp yaay booy, am na ñoo xamante ni tas na ñetti yoon te ñu ngi sëy. Aka bari ci réew mi.
Te ñu ngi sëy.
Te boobu sëy ah nee nañ de baaxatul.
Baaxatul.
Ci liñ wax
Ci du ci li ñu wax, lislaam a ko wax.
dafa am.
Dafa am.
Bari na nag, bari na fi de. Ñu sëy ñeent, am na ñu sëy fukki yoon sax di sëy ba tey.
Lu waral baara yëgoo. Tas nañ ñetti yoon te doyalu ma ci yow, doyaloo ci man.
Moo yaay ndeem baara yëgoo ngi am ba léegi.
A bañ a am.
Ñu ngi koy yëgoo di ko waxtaane.
Laa ilaha illallah, dañ ko yëgoo di ko waxtaane. Waaye baara yëgoo. Waa góor ndax mën naa nangu baara yëgoo?
Moo ma jaaxal.
Kooku du wàccu xelam du tey.
Du wàccu xelam du tey.
Ndax yow man yaakaar naa ne dangaa bëgg sa jabar. Protéger ko, làq ko, ñaanoo yàlla beneen sexe di dugg ci sa pëyu jabar.
Ak ni góor fiire.
Ak ni góor fiire. Nga yëgoo ko baara yëgoo. Ne ko takk ko, yëkkati alal jox ko, mu turum tàcc sa jëkkër. Sa jabar turum tàcc ko tubaar fakkaar la macha allah.
Fa mu neex.
Mu lemu. Ne duma bàyyi, dama ko takk ci farata yàlla sunna si Muhammad. Bu naree si waaj a bàyyi rocceeku. Nga woo sa doom jëñax ko. Ni ko nag damaa bëgg nga wax ak sa yaay. Xam nga ni kii ko mënu ko yoru ko. Mi ngi nii fi mu ne takk na ko.
Wala moo ma tàppaas ma fase ko.
Même pas 3 mois waa même pas 3 mois fase na ko.
Mu dem ànd ak keneen.
Ah léegi nag waxal ak sa yaay. Bu ko defee moom ma takkaat ko mu jeex.
Su ko defee sa doom ja di attaqué sa jëkkër jooju, di ko def yu metti, wala muy jël ndeyam def ko moroom di moroomanteeg moom.
Waaw. Di moromanteeg moom.
Nga yàq sa carrière doom, ndax nee naa nday doj la.
Dëgg la.
Boo dalee ci kawam toj, bu dalee ci sa kaw nga toj.
La li ci lisla
Sa baay féewale la ak sa ndey, jaxase la ak sa ndey. Jël sa doom favoriser ko di ko jàllax ci sa kaw. Te doom defe naa nu ñaanu way jur rek mooy gàllaajam ci moom.
waaye nga am fayda ju day ni toog xam ne doom rek ngay mën a doon.
Ne looloo am.
Dangay am fayda ju day ni dama naan rëmm toog xam ne doom kese ngay mën a doon. Gis nga sa baay bii ngay bañ a gis. Saa bu ma xëyee di yeewu ci ginnaaw te doo ko faj.
Te doo ko faj. Ndax matadi gi sa baay am.
Ndax sa baay bu baax, ndax sa baay bu baaxoon téye ma.
Téye ma. Matadi gi sa baay am ba bàyyi ma la kii am fayda toog téye ma.
Waaw.
Kese. Dañ ñu kuy mere na mere yàlla moom mi la bind ci mbaax.
Kon nañu góor waaw. Kon nag nañu.
Waaye nag ñoom ñi nga xamante ni ñooy suñu jëkkër waroon ñoo téye, ñooñu jàllax. Ku mat sëkk am fullaak fayda téye ñu.
Dëgg la.
Kon bul jël sa doom nga la waaye di ko pousser ci ndeyam.
Dëgg la.
Ndax lépp la nag lekk bay cëppi cëppi di tëb di dal, xaran ko lekk ni patak moom.
Ne patak moom.
Nit ñi nañ leen sincère te téyewaat seeni jabar bu dee dañ leen a bëgg, bàyyi jaan ja romb la di dem nga topp ca watit wa di dóor, fekk paase na.
Nga topp ca watit way dóor.
Da ngay gis jigéen tubaarkàlla jik la, nga takk ko, Yàlla suturaal la, kenn xamalu la dara, muy sab sak. Ndax dafa am jabar yoo xam ne jabaru sak lañ, yaay booy. Nga war leen a téye, di leen fowe, di wër di doxaan, di wër di def naka sa dul noonu, wala ngay wër di def yu bon. Sa jabar ama nekk ak yow ci sutura, sa jabar nekk ak yow ci muñ, sa jabar nekk ak yow ci ëmbal la sutura ngiruk njabootam. Nga jël ko wàcc ko, nga wàcc ko keneen ku baax ñëw.
Te naan ko booy dem tey.
Maa subaa naa nag Yàlla bu jabar jooju yoroon sa wërsëg.
Waaw.
Ndax Yàlla day boole ay wërsëg.
Dëgg la.
Di boole ñaari nit yoo xamante ni tubaarkàlla, léeg-léeg nit day takk jabar sax ñu ne ah, ñi seen wërsëg dafa ànd. Waa fekk wërsëg ga gone gu jigéen ngaa ko yor, tubaarkàlla. Yàlla def mu nekk jabaru sak ba pare nekk jabaru wërsëg. Waa nga wàcc ko mu waabale wërsëg gépp nag yóbbaale ko, tubaarkàlla. Sa xol di dagg.
Ngay wëlbati.
Doo ko faj. Mu nekk ci leneen loxo yu wóor. Soo jéemee jéem ba tële, sa doom nga yebal ni ko demal fajal ma. Waa doom jooju bu ñëwee doom rek lay doon, yaay booy, am déet?
Dëgg la, doom dong lay doon, mënta dépassé doom.
Mënta dépassé doom ndax tubaarkàlla. Léegi doom yoo jurul sax a gën doom yi nga jur.
Moo tax góor ñi Moo tax na xoola, góor ñi war nañoo delloo si seen xel. Waaye jigéen ñi aussi war nañoo delloo si seen xel.
Te muy dëgg.
Gis nga Daba, sëy moo dul caaxaan.
Wallaay dëgg la.
Bu lépp weesoo nag, yedd leen, def leen lii, jënd leen seeni fer, jënd leen seeni cuuraay, jënd leen seeni kii, mais bu lépp weesoo, dañuy waxtaan nag ci sëy.
Dëgg la.
Ndax gis nga sëy du caaxaan. Te kenn ku ci nekk ñaanoo Yàlla ñu lay wàññi li sëy. Li ma gën a bañ ci àddina mooy jigéen joo xamante ni si day taxaw fëgg dënnam ne àpp naa ko ba ci 10.
Am nañ ci Yàlla musal.
Waaw, rusoo loolu?
Maa la wax loolu. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Rusoo àpp ko ba ci 10.
Maa la wax loolu, naan ku ñëw baaxul, bañ buy métti la, damay wekki sànni xaar keneen.
Waaw, damay wekki sànni.
Waaye bu yàggee yow doo ko fekke.
Jàkka ju ne ñu xutba la fa.
Maa la wax loolu.
Jàkka ju ne ñu xutba la fa. Ku ne ñaan si na la. Dimanche, alxamis, àllarba sax may nañ la.
Nga wutal say doom xas.
Boo amee fii ñaari doom, am fee benn, fii nga am fi avortement.
Fausse couche.
Waaw.
Dëgg la.
Chaque jour.
Am nañ ci Yàlla musal.
Boo sëyee kii moo man de léegi sax fi mu ne planning da laay def. Ku ñëw dinaa toog 2 ans xool sa jikko, bu fekkente ni si baaxoo nga abal ma, ma wut keneen.
Du ma amalati kenn doom. Yaay boobu nag ma ci gën a metti. Boo tas tey, bu subaa foo dugg am fa benn doom génn, yal nañ ci Yàlla musal.
Nga abal ma. Nga abal ma, ma wut keneen. Waaw, man kenn du ma stressé, kenn du ma nàngam. Boo mieux nga toog bañ am sax jëkkër moom.
Maa la ko wax. Sëy du benn fan, du ñaari ci sa jëkkër.
Yàlla nag dafa am lu muy bind fii Ndax toujours dañ koy wax, di ko dëgtalit ci noppu xale yu jigéen yi di ko dégg. Naan bu Yàlla bindee dañ naan ko bëgg góor gu tàllal loxoom rek di nga sa ànd ak moom. Xale yi jël ko nag def ko bâton de guerre.
Def ko ndam.
Daan ne nag ah, fi ne Yàlla ku mu ne dinaa sëy ak moom, dinaa sëy ak moom.
Moom la ñuy tiitaroo léegi.
Ndax ba mu defaree dañu ko bëgg, bu doy fukki nit tamit damaa jar rek.
Damay jaar ci ñoom, damaa jar.
Damaa jar rek.
Ah, xam nga léegi lu ñuy wax.
Bu ko defee doo muñal kii.
Sama njar mi lambul.
Waaw kay.
Dañ naan jëkkër ju ñëw man par 6 mois laay sëy, tubaarkàlla damaa jar. Jëkkër ju ñëw sëy ak man, tubaarkàlla dama lay yàllax ne la xaar keneen.
Dëgg la.
Waaye bu yàggee di nga yàq sa réputation, xas lu say doom, xas lu sa bopp.
Waaye
Nañ koy maytu nag yaay bu baax a baax a baax a baax.
Dafa am sax lu ñu daan wax. Gis nga lu olof wax rek dëgg la.
Dëgg la.
Nit dina sëy si ci kër, ñu di la xaxar. Mu nit muur nañ ko muy sëy si ci kër, ñu xaxar ko. Wala ñu xaxar ko ba jël ko ca ndayam.
Ay baat.
Ñi nga fi fekk dañoo sëy, boo ñëwee na nga sëy. Ñii xamuñu bu pël, xamuñu bu njaago, xamuñu bu kii, wax a wax a wax.
Ba xaxar xewee la nit ñi ñàkk jom.
ku ne ku ne ku ne Ku ne ñu kii ko ba jàll ba teg wax ji fi nga xamante ni si yow Ca toogukaay ba mu leer na la kii kat man lay waxal wala kii kat sama yaay lay waxal.
Ci toogukaay bi la. Talam may wax dëgg la bu wér
Te lam lay wax dëgg la. Bu ko defee nga ne tekk, ñu la koy benn bennal, benn par benn, benn par benn.
Yaay, ba fi xaxar jógee la seet ñàkk jom.
Muuru sëy Muuru sëy yi, muuru sëy yi laa la wax sax amatul léegi. Da ngay wut sa appartement rek, buub say bagage daal di ñëw toog.
Dem ca, jeex na.
Ana diw? Ñu daal ni moo ma nga ca këram.
Déggoo man la, ba fi xaxar jógee la seet ñàkk jom.
Kenn xaxaratu la, kenn muuratu la. Dañu lay xaxar di wax baat yi ne ci yow, Di wax baat yi ne ci waa biir kër gi, ñuy wax ñi ne ci ñoom, li ne ci ñoom. Bu ko defee yow da ngay jël loolu daane ñii kat lii ñu ma wax dinaa fexe ba duma ca jaar, waaye lii ñu waxal waa kër gi ci lu baax dinaa fexe ba ca loola laay topp. Sëy du caaxaan.
Déedéet. Waaye yaay, sànq dafa amoon foo duutoon sa baaraam, ma bëgg ñu dellu fa. Ndax xale yu góor yi la nga ni woon nañ bàyyi gaaw a summeeku. Man nit dafa ñëw kalaame ma. Ni ma sama borom kër, ma ne ko mu ne ma saagam bi muy yor di liggéey day teey sama xel chaque jour. Nee na dama ciy ubbi di ci gis benn genre carton. Nee na di ko ciy gis chaque jour, di ko ci gis, di ko ci gis, di ko ci gis. Nee na mu bari. Nee na bu ci gisee rek da ciy jël ñaar wala benn dajale ko. Nee na ba mu nekk mbuusi 3 dërëm yi ba mu fees. Nee na mu fas ko denc. Nee na mu xëy yóbbu ko ci pharmacie. Ni borom pharmacie bi lii lan la? Borom pharmacie bi daal di taf gémmiñ gi ni ko foo jëlee lii? Mu ne ko chaque jour dama koy gis ci sama saagu borom kër. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Mu ne ko lii de day yokku ngóor a, Viagra la tudd. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Mu ne ko waaye lii de ni muy yokkee ngóor a noonu lay yàqee. Bu dee sa jëkkër a naan lii lépp de dina feebar de, wala mu jëlee ci feebar boo xam ne kenn dootu ko mën a faj. Muy lu doy waar. Mu leer la ne xale yu góor yi léegi dañu ut lu leen di mottali. Waaye ñoom ci seen bopp mënatuñu dara. Ndax yàq nañ seen bopp.
Yàq nañ seen
Fowe nañ seen àdduna. Yàq nañ seen diggante ak seeni partenaire ci yu ñàkk fayda. Da ngaa war a tëdd ak sa jabar génn dem di fowee ci mbedd mi, ñu lay fowee, di la fowee, di la fowee, di la fowee, ba yow boo ñëwee ci biir kër gi doo leen mënal dara.
Doo leen mënal dara.
Gis nga góor ñi tamit yaay, war nañoo seetluwaat seen bopp. Góor goo ubbi saagam wala góor goo làmbi poosam, yaa ngi cay fekk garab goo xamante ne da koy booleeg meew di ko naan, war nga fekk ca poosam loo xamante ne day yokk ngóoraam.
Ñoom ñoo koy jënd.
Ñu koy jëndi ndax kenn mënatu ci benn bu mat bay dem ci ñaar.
Gisoo ñii, gis nga ñii di publicité ni ci site internet. Ak ñoo am client.
Bu baax, moo tax yaay ñuy publicité.
Client bu baax la ñu am. Te li ñuy jaay yombul de.
Li ñuy jaay yombul. Lu tax nga ne yombul yaay?
Yombul, dafa cher. Te dañ koy jënd.
Léegi koo ci gis muy ñaan ci internet bi wala muy jaay yëfu góor ak jigéen mi, dangay am ay millions.
Dangay am ay Xaalis bu dul jeex.
di tabax ay kër. Waaw, kon xam nga ni ñun suñu population xale yu góor yëpp kenn nekkatu ci góor kon.
Kon moo loolu ngay wax ndànk. Xale yu góor yàqu nañu. Wallahi yàqu nañu. Dara gënul bon yor say jeeg. Waxuma benn jeeg bi. Ay ñeenti jabar. Foqale weesu na lool. Yor nga bu xees, yor nga bu ñuul, yor nga ndaama, yor nga njool mu ndaw, tubaar fakàlla macha allah. Yàlla ni comme yow mënoo téye sa bopp, may naa la ba ñeent nga yor ñeenti jabar.
Dëgg la.
Yor 10 coro. 10 laa la wax de. Ñeenti jabar yor 10 coro. Kenn Waa kenn ku ne nga bëgg a duuti duut.
Ñeenti jabar ak 10 coro. Duuti duut faraj.
Ah. Kenn ku ne nga ne damay capp fii, capp fii, capp fii, capp fii. Waa léegi jeeg ja nga xamante ni si ña nga ca biir kër ga, kenn ku ci nekk di jël sa ay ñaari fan. Parce que boo fanaanee ci kii, fanaan ci kii, fanaan ci kii, lañu moom da nga leen ko jox.
Moo ma jaaxal.
Lañu moom mënoo leen ko jox. Ndax ci sama ay yow yaa ngi dajeeg sa coro.
Ci ay gi.
Ci ay gi. Def lu neex, ñëw ci sa biir kër, fekk fi jeeg bu ne teel, tubaar fakàlla macha allah, jeeg bu mat jeeg, jeeg boo xam ne macha allah, li mu soxla nga war ko koo jox, mënoo ko koo jox, fekk yàq nga sa bopp ci biti. Jeeg booba toog ne pat ne daa sonn, garaaw naa ko muñal tey dafa sonn. Deuxième jour bi nga ñëwaat def même chose, tase nga ak beneen jeeg, tase woo ki nga tase démb de, keneen nga joxante waat rendez-vous. Te dafa bari ci suñu réew mi. Bari na, dama ne la kilif ñoo xamante ni si ay kilifa lañu, yor ñeenti jabar, wëlbatiku yor seeni coro.
Te bu yàggee nga Bu yàggee nga jiñ ko sa wujju de, daan ni bu demee ci sama wujju mën dara, bu ñëwee fii du mën dara, fekk Yéen ñëpp yéen a ko yëgoo, benn peer bi la.
Fu nañu dajeeg moom. Du mën dara.
La ngay jooy moom la kii di jooy, waaye jigéen dafa bëri sax.
Wallaay benn bi la. Moom lay jooy, inde baa ko
Te bu yàggee nga jiñ ko sa wujju, fekk sa wujju woowu li la naqari ba nga koy jooy, fekk na moom moo ko naqari. Bu ko defee ngeen liggéeyante ci seen biir.
Dane patt rek. Waaw.
Yàlla boo dem ci sëriñ bu ñeme yàlla.
Ba pare wuy ma. Yàlla boo Ah, baka bari.
Lambi Modou Lo ci vaar vaar bari na ci de. Ci sëriñ bu ñeme yàlla ngay dem mu ne la Sa wujjuwee ko def.
Dëgg la.
Fekk yow la ngay jooy. Sa wujjuwe moom lay jooy, muy ñàkk kàttan ak ngóora.
Wallahi sa wujju waa ngi koy jooy. Da ngay wëlbati ko yow. Daan ni sax kii de bu ñëwee ci man du mën dara. Gis ku mel ni docteuru jeeg gi wala keneen ak keneen, nga ñëw mu jaay la ay bagages, nga xooyal jox ko mu naan, fekk moom da koy yendoo moom sa jëkkër.
Baax na.
Waa li nga xamante ni si yow da nga koy yendoo, liñ naan gan gu yàqu gunge defaru ko.
Gan gu yàqu.
Gunge defaru ko.
Dëgg la.
Yow li nga yendoo tubaar fakàlla macha allah, bu guddee ñu yëkkat ñu jëlaat Viagra jox la, bu yàggee saw yaram du tas.
Maa la ko wax.
Dama ne la robinet buy xelli.
Jigéen ñi ak a sonn. Bu yàggee foire sax nga wax ko.
Buy xelli. Robinet buy xelli rek bu yàggee day foire.
Dëgg la.
Robinet buy xelli rek du tëj.
Ba pare jigéen ñi yaay sonn nañ de.
Bu yàggee weñ ga tib ba day dem ba day xuur, te lu xuur lu xuur day damm.
Tib ba. Waaw, day am sax élastique. Lu xuur day.
Day damm.
Yaay góor jigéen ñi tamit sonn nañ de. Bu guddi jotee ñu koy lijjantil seen bopp ndeysaan.
Torop.
Dañuy tëdd ak seen jëkkër lijjanti ko ba yëg seen bopp tëdd.
Bari na.
Jeex na. Yaay ñëwal foofu, yow mi yor utilisation yi.
Mbaa xam nga ne bari na.
Lool.
Mbaa xam nga ne am na jigéen ñoo xamante ne si seen jëkkër day tëdd nii ñu tëdd ñi ñoom ñu lijjantil ko seen bopp ba yëg seen bopp, daal di tëdd ni ko fañ seen jëkkër ni pat.
Kooku gàcce.
Wala seen jëkkër génn dugg ci saal bi ñoom ñu toog lijjanti seen bopp wu ñu paree daal di tëdd. Yaa xëyti mu laa na liñ naan bu ñay di xàll mbabal doom jaa tax.
Tubayu doom jaa tax.
Waaye jigéen bu jógee pour dugg ci sëy neex neex a tax ak bànneex. Waa man mënumaa am naqar ci sëy bi, am coono,
Am naqaru, am naqaru kaw, am naqaru biir.
am naqaru biir. Waa ci kaw bu fekkente ni si dafa metti lool, waa ci biir na neex.
Moo tax yaay man la
Yaa ko war a mën a neexal yow ku góor ki, yaa ko war a mën a neexal sa partenaire, nga jox ko li mu moom, mu jox la li mu moom.
nga moo tax yaay léeg-léeg jigéen waa tax yaay léeg-léeg jigéen sa nga ñu rek ci sëy nga wax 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 mu ne la duma fi toog damay dem.
Waaw,
Fekk sëy baa metti, fekk sëy ba mettiwul, li mu bëgg ci biir sëy bi moom lañ ko joxul.
moom lañ ko joxu.
Te muy jeeg soxla ko.
Doon xale, yaramam soxla ko.
Dëgg dëgg nag. Lii nañ ci wax.
Yaa xayti mu laan jeeg ba nga koy joxe ca bitti te lewu la. Jeeg bi ci biir kër gi même bu pattoon mbaa mu làggi wala saful dara sax jox ko li mu moom, ndax yaramam belli. Xanaa xamoo ne loolu day belli yaram.
Yaay li nga wax nii dama la koy confirmer.
Jeeg boo fi gis war a suwut mu belli, tubaar fakkaal la macha allah, dañ koy jox li mu moom.
Dama ne la dafa am koo xamante ni nii daa am koo xamante ni dama koo gis muy jeeg ci biir këram.
Dee leen jox gaay yi, dee leen jox soxna yi li ñu moom. Mhm.
Ma gis ko mu mel ni ko am ko xaw a am ay feebaru xel, dépression.
Mhm.
Jeex changé.
Mhm.
Buy togg sax li mu koy def da koy defee malgré, da ko defee ak xol bu neex.
Mhm.
Changé jeex tàkk warasu lu mu sol du ko jàpp.
Mhm.
Ma koy xool ba mu yàgg ma ni waa kii lu ko dal?
Mhm.
Ñu ne ma kii dara dalu ko, ñàkk sëy rek a ko jàpp.
Ndeysaan.
Sëy bu doy la amul ci yaramam.
Mhm.
Yaay léeg-léeg nga gis jigéen ju góor amel àq de.
Dëgg la,
Léeg-léeg nga gis nit ñi dafa stressé, fekk stressé wul de. La war a dugg ca yaramam moo nekkul ci yaramam.
dëgg la.
La mu soxla moom lañ ko joxul. Te mu nekk ci biir sëy bi te mënu ko wax ma pan ba penda, mënu ko wax ma sàmba.
Jeeg ménopause na te warta ménopause,
Jeeg ménopause na.
te jotagul pour mu ménopause.
Loolu lu koy indi yaay?
Ah, yow bu fekkente ni si da ngay soxna si moom muy sa borom kër, macha allah, li nga moom mu war la koo jox, doo ko ko jox ni mu doye, wala ngay takk biiram. Xanaa xamoon ne di jigéen di takkee biiru góor noonu la góor di takkee biiru jigéen. Bu ko defee ngay stressé wu ba sa règle yéeg, doo gis sa règle. Di nga toog 2 weer, 3 weer doo ko gis, 4 weer doo ko gis, un an doo ko gis. Bu ko defee nga naan man de damaa ménopause. Ménopause stress la jàpp ba sa règle yéeg,
Ndax ñàkk laa jox li nga moom.
ndax ñàkk laa jox li nga moom.
Yaa ngi dégg lii.
Kon nag jigéen,
Waaye yaay, est-ce que góor toppatoo te ne jigéen ba jigéen di gis règle normal, di sëy normal, di belli normal, di am li mu soxla ci jëkkëram normal sans problème, loolu amati na yaay?
ah, am na de, parce que foo gis bii rek gis bii. Am na góor ñoo xamante ni si dañuy toppatoo jigéen.
Dëgg la.
Yow wax ju neex rek sa jëkkër di la ko wax, macha allah, da ngay kontaan benn disposé
Wax ju neex sa jëkkër di la ko wax, dangay kontaan.
rek di la ko wax, da ngay kontaan ba gis say règle.
Kon yaay, boo kon jigéen bu kontaanee day gis règle la.
Xoola, nañu sëy ak yow sëy bu neex, xool nañu ànd ak yow ànd pire, liñ naan ànd gor, nañ ko ànd ak yow, xool régal bàyyi wàcc te.
Sama yaay rek laa Bu ñu ànd ak yow ànd gor rek, règle bi.
Li ma xam ak a bari. Bu ñu ànd ak yow ànd gor rek, xoola, da ngay kontaan ba da nga xëy rek daal di indisposé te naan ko man sax gis samay règle lii te waruma ko woon sax a gis. Fa mu la yóbbu la. Xam nga chaque jour dama la koy wax ni la góor day taal bul tufu jigéen. Bul tuf dafa sës ca règle ñàcc. Waa léegi nag yow bu tësee, bu taalee sa bul tuf daa di koy activé ba romb bul tuf ba, waa règle ji du wàcc.
ba romb bul tuf,
Di leen sëy ak seen jabar yi sëy yu neex te bàyyi di ko def ci mbedd mi, di bàyyi seeni jabar.
Ak di ko fase mu nekkaat sa gel, bu dee jigéen la, bu dee jigéen la, bu dee góor la, nga koy fase mu nekkaat saw far.
Dëgg dëgg.
Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yaay, tàggatool, suñu waxtu dab nañu.
Yàlla nañ ci Yàlla musal ci loolu. Waa kay doon sa gel sa seytaane la.
Maa la wax loolu.
Te xam nga sàcc dafa neex. Sàcc googu ñuy sàcc nag mu neex lool. Waaw, léegi ñoom comme Comme mënuñoo bàyyante.
bu lewee duñ ko bëgg.
Léegi buñ nekkee ci biir sëy bi nañu mel ni koy sàcc.
Du seen conscience ba tey du tranquille.
Nañu mel, xola, nañu mel ni kuy sàcc.
Duñ ko def yaay.
Bu ñu melee ni kuy sàcc rek mu neex.
Conscience bi du tranquille. Ñoom nañ la fase nga dem, ñu lay fekk sa kër yaay naan la ci loo ne.
Ci loo ne
entré leen ci pantere bi ngeen fay bokkatu ak di fa booral. Yàlla na ma Yàlla baal ci kàddu yi.
Ba pare xale, ba pare sa xarit yi naan yii waaye yow gis nga diw. Diw de loxo ubbu ko.
Waaw, ak a jongoma fi mu ne di diw boo ko gisee.
Diw de boo ko Nga naan non, diw man lay wër.
nga gis ko diw jongoma lool. Tubaarkàlla waru la.
Diw man lay wër.
Jàpp nga ci concal kuy daw.
Te fekk tas ngeen trois fois.
Maa la ko wax de.
Yaa xayti mu
Wala nga gis góor yaay gu bëgg jabaram bay lox. Foo ko woowee waaye gu nga sa jabar ji mu naan la ah kooku maa ko bàyyi, fekk yaa ngi dee bu guddee boo tëddee doo nelaw. Bàyyi leen sagu bi xale yu góor yi.
Bu ko defee da ngay war a su mel ni ndaamaraas.
Maa la wax loolu.
Ndaamaraas bu ñu lakk ba pare.
Jeex tàkk Chemise boo sol mu ëpp la, tubéy joo sol mu wadd. Fekk sa jabar ja nga bàyyi moo tax tëddatoo nelaw, lekkatoo ba suur, naanatoo ba mandi, sa liggéey yàqu na.
Billaay ndeysaan.
Buñ la waxee waaye sa jabar ji nga naan maa ko bàyyi, bàyyiwu la, moo la bàyyi. Bu guddee da ngay fanaanee misère ba bët set. Bàyyi leen seen jabar yi ngeen di fase te doyalu leen, wala ngeen bàyyi seen jabar yi ngeen di fase tubaarkàlla te defuñu leen dara. Yaay booy tàggatoo, waxtu wi jot na.
Dëgg la. Yooyu am daanaka sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen joxaat rendez-vous ba beneen émission ci kàttanu Yàlla ak baaxam. Jërë ngeen jëf.
Lii de lañ leen indiloon tey ci émission bu mag bi la di émission Jaljali. Xam naa ni sama yaay macha Allah tey kontaan ngeen ci moom, décortiqué na ma daat ci cogg ba mu saf sàpp, ndax man sama yaay buy wax rek dama koy coggul. Ngeen baal ñu, nee naa la wax ji bu jubee Yàlla suñu borom la, waaye lu ci dëng rek suñuy matadi la, bu ci kenn gis sa bopp nag. Dañuy waxtaan rek ndax lii nga xamante ni moom la ñuy waxtaan mooy li ñuy liggéey tubaarkàlla, te mënuñoo bañ a laal góor ñi wala léeg-léeg ñu tuuse jigéen ñi. Nañ ñu baal àq, nañ ñu baalati rek tubaarkàlla. Kon niñ koy defee émission bi lañ leen indiloon muy émission Jaljali, waaye ñu indi leen thème bu am solo. Ñu leen di jox dig daje beneen émission ak beneen thème. Jërë ngeen jëf.